Askan ba yeewoo ca Cambérène nag ne tàyyi nañu, damm nañu ci yenn ci ay doxalin bawoo ci ñenn ci ñoom. Naka noonee ay ndox yi bon bawoo ci seeni foos la ñuy daal di bàyyi mu rogandaat ci mbedd mi, ay sachet plastique di gàllaañoo fu ne, di xar kanam bu ñaaw ba ñu nemmeeku ci seen gox. Ngir dàqal comportement yu ni mel nag, askan ba di ko ñaawlu, taxit ñi daal di mobiliser wu ci fànn gu ni mel.
Li nga gis léegi fi benn fosse septique bi déversé ci tëli bi, vraiment loolu dafa ñaaw, mais on va saisir le maire ak waa service d'hygiène pour voir daal nu ñuy éradiquer loolu.
Ñëw dooleeku sit stationnement anarchique bi nga xamante nemmeeku nañ ko ci trottoir yi, tax askan bi di buuxanteeg oto yi ci kaw tali bi, mën leen jural ay jafe-jafe.
Nañ siy waxtaan ak ñoom, sensibiliser borom oto yi, sensibiliser aussi laveur voiture yi, pour wax leen daal ñu jéem a moytu chaussée bi, pour au moins ñu jéem a entretenir vraiment sunu environnement bi daal, ñëpp ku ne dugal si loxoom. Nit ñi war a dox, nu gaare fi oto yi, ça pose problème.
Ci boobule mobilisation bi doon amal nag, ñoom ñu daal di am xemmemte fu béy seen waar ngir setal seen gox.
Ñoo si war di bàyyi xel, xam ne maanaam sa si plaque ak ñu seet nu ñu koy mën a organiser ba nga xam ne dinañ ko fi mën a jëlee, di ko dajale benn place, oto bu ñëwee ñu ko ciy def.
Tamit ndax it mbuus yi dañuy sànni, casse à jeter yi dañuy sànni, nit ñi dañuy jël lépp di sànni ci mbedd yi.
Marquer notre empreinte au niveau de notre commune, raison pour laquelle on a jugé nécessaire d'organiser cette journée.
Ngir nag askan ba mën a soppi doxalin, xam ne nañ ne bañ ñu sax waxtaan ak seen ay autorité ngir ñi nga xamee ne ñooy doxal doxalin ñaaw yooyu le ñu mën leen a teg ci yoon.